Jërë ngeen jëf mbokku internet yu BG TV, ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziare, di leen wax ni ñu koy waxee toujours rek, yéen suñuy internet yéenay tax bis bu jot ñu jug rek dox di leen jëlee ni ñi ngeen xam ne di ngeen leen namm ci suñuy kanamu écran. Ah, moo tax tey ñu ñëw Géejawaay. Géejawaay yaatu na, bari nay ndaanaan, bari nay artiste, waaye tey mbokk yi indil nañ leen koo xam ne yaakaar naa dina leen neex, ndax macha Allah dafa bëri ay soppe, ndax yaay Fall la moom. Ah, boo ko gisee rek da nga koy bëgg bala nga koy xam, loolu la Yàlla dogal ci moom. Mboose lañ leen indil, xam naa bàjjan ngeen di gën a miin, waaye ñun suñu jigéen la, suñu xarit la. Waaw, mu yàgg lool, ñu seq lu bari. Tey mbokk yi moom lañ leen indil, mooy seen gan ci suñu kanamu écran, seen ndaanaan tey bàjjan Mboose la. Bala ñuy dugg ci waxtaan yi, bëgg nañoo waxtaane lu bari, ndax def na single bu bees, ah, mi ngi toj àdduna, woy ci maam Mboose. Xam ngeen ne bu woyee maam Fallou jaadu na, ndax moom lay wuyoo. Bëgg nañu waxtaane loolu, waaye ku am ku mel ni moom di ngeen soxla yeneen question. Xam naa ci showbiz, ci actualité dinañ ci dugg ak moom, waaye bala ñuy sori rek ci introduction bi, xaw naa gudd sax ndax ki ñu invité moo toll noonu. Ñu bàyyi leen mu nuyoo ak yéen, yéen suñuy internet, ñu dugg ci waxtaan wi. Bàjjen, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Mbaye, macha Allah, tubaarkàlla, di la jaajëfal bu baax a baax, di la nuyu, ah, di la jox sa wàcc, waaye tubaarkàlla, di wax barke Serigne Fallou, barke Serigne Fallou, nuyu àdduna, nuyu Sénégal, nuyu ñëpp, tubaarkàlla, di wax sant Yàlla bu baax a baax, julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi, di sant suñuy waajur bu wér a wér, tubaarkàlla, di ñaanal sama papa fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana koy moo kum fa fekk, di ñaanal sama yaay ji nga xamante ni moo fi ne, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla may ko wér, tubaarkàlla, mu fekk lépp mbay asana la, macha Allah. Di sant Serigne Touba bu wér ak njabootam, macha Allah, di wax sëñ Muntaxa Mbàkke Yàlla na fi yàgg te wér, di ñaanal kilifa diine yëpp nag, di wax Baye Karim Mbàkke Yàlla na fi yàgg te wér, Baye Serigne Gara Sine yi nii, macha Allah, tubaarkàlla, maami Karim mu ndaw, di ñaanal àdduna bépp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm, tubaarkàlla, macha Allah, ndax jàmm rek la ñu xam, ci jàmm la ñu xaj, kon Yàlla nu Yàlla defal jàmm, macha Allah, macha Allah.
Jaajëf, nuyoo bi am na solo. Waaye mbokk yi, bu ngeen gisee décor bi tey, xam naa ci aar bi ngeen ko xam, mais moom yaay Fall la, liggéey, ah, ñaq jariñu, loolu la xam. Bu ngeen gisee fii tey ci palaasam lañ ko fekk, ah, moom noonu la mel, liggéey ñaq tedd, ah, loolu lay dund. Fii palaasam la, moo fi daan dooleem, moom ak ay doomam ñoo fi nekk. Malgré que mi ngi ci aar bi, mais day liggéey. Ah, tey ñu fekk la sa place.
Waaw, ma sant ko Yàlla bu baax a baax, Mbay, ndax nag tubaarkàlla aar bi te man booy seet sax lii laa njëkk a def. Man Géejawaay marché bees gi nga xamante ni fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, ah, Yàlla indi ma amoo sis gis, tubaarkàlla, foofu boo fa demoon tey, boo demee ci arrêt ba, boo ne bàjjen Mboose, ñun la place ba nga ne demal. Loolu la ñu sunu yaay jàngal, macha Allah, ma di ci yëngu mu yàgg lool nag, ay cuuraay, ay yëfi jigéen, tubaarkàlla, ah, njaxas yi bàyyi faale xale yu ndaw yi, ah, tubaarkàlla, di yëngu ci li nga xamante ni bëri lu may sol. Man maa koy, man sama tisi la, man maa koy jël, man maa koy jël ñawlul sama bopp, parce que damay ñaw tam, dama am sama téer mooy ñawal, macha Allah. Bëri na lu may ñaw bu paasee ñi nga xamante ne léeg-léeg ñu solal ma, muy Baye Modou wala Khalifa Mbergane, bëri na lu may sol lu bari loo xam ne man maa ko ñawal sama loxo bopp.
Am say style, dafa mel ni say style bopp yaa ko man.
Damay génn samay lugu bopp, parce que grand boubou, même grand boubou njaxas yi, voile yi, dama man maa ko ñawal sama bopp. Waaw, mi ngi noonu. Yii booy seet, macha Allah, yii yëpp tubaarkàlla ci la bokk. Mu doon loo xamante ni jigéen ak loo mën a mel, mën nga ne ci aar, mais du tee nga dóor sa waar, parce que bu dee da ngay jaay ndox sax waar la, bu fekkee da ngay doon loo xamante ni macha Allah, mbuusu gawe ngay jaay, mbuus 10 dërëm sax dóor waar la. Toog di xool sax ñu di la fay sax dërëm yaa ko moom, bu dee 2 dërëm yaa ko moom, parce que yaakaar naa ni ah, ku dul dimbali doo dimbilaate, te dimbali sa bopp ak dimbali waate mënta paase. Ngay jaay loo xamante ni tey jii am na ko bëgg romb la sa place rek daal ne ay waay bàjjen Mboose ngi jaay yomb ay kaay, nga dégg mu ne 6 heures vaccin ñaata la, nga ne ko 5000, mun la am. Même bu dee jar 2500 sax dina ko jënd ngir sopp gim la sopp, te dina ko may gise gi yomb, dina ko may connaissance bi yomb, parce que bëri na ñu may fekk ci place bi fii, dañuy toog wër bëgg maa gis ay ati at duñ ma gis, bëgg maa gis ay weer weer duñ ma gis, dañ may romb jékki-jékki rek taxaw, waa ki du bàjjen Mboose? Man la waaw. Nga ni fi ngay jaay? Man la waaw. Jaay ma lii, jaay ma nangam, jaay ma kaas, jaay ma lii, jaay ma yére bi, te fekk na même bu bëggut a jënd sax dinañ jënd ngir cofeel gi la bëgg, te ñoom gis giñ lay gis te gisante gi yombul. Loolu dana tax ñu gën a am connaissance, mu gën a yomb, gën a jàppante. Te daf maa neex may toog nit ñi di ma romb, léeg-léeg gis nit gaare otoom boo bàjjen Mboose ma nuyu la nga saafonteeg ma, loolu daf may neex. Waaw, man ne fii nag di fi door war nag, di sant suñu borom bu baax a baax, macha Allah.
Ayca xale yi, loolu yéena ko moom. Boo gisee ma xuus ci, ah.
Yéen ñi door a dugg ci aar bi surtout, bu leen bàyyi liggéey, bu leen bàyyi métier mi. Gis ngeen ko, bàjjan am na ci tur, macha Allah, dem na ci fu ne, waaye bu amul programme mi ngi fii di liggéey. Loolu yéen a ko moom. Xale yi, nga génne single bu bees, woy Sëñ Fallou.
Def jërëjëf Sëriñ Fallou, wooy Sëriñ Fallou bii mooy ñaar sax, ndax wooyoon naa ko fi tubaarkàlla. Man dama ñaan di Kazu Rajab bu jot damay génnal Sëriñ Fallou, waaye tubaarkàlla mu nekk loo xamante ne saa yu ma ko defee rek, macha Allah, gis ci yokkute. Bii nag mu doon Sëriñ Fallou, waaye dama cee toftal Sëñ Muntaxa Mbàkke. Waaw, Sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Mbàkke balaay sa ki nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah moo tax ñu gën a ñeme ci yoonu murit. Sëñ Muntaxa Mbàkke, ñu ngi koy ñaanal Mbàkke balaay sa, tubaarkàlla, Yàlla fi yàgg te wér. Ah, soxna Bali Muntaxa, yow tamit Mbàkke balaay sa, ñu ngi lay ñaanal. Wasila Sofi Ndiaye, ah tubaarkàlla macha Allah, ki nga xamante ni dafa nekk ci biir réew mi def lu baax. Soxna Bali Muntaxa ku baax, ku am ci moom cofeel, ma am ci moom cofeel, te lépp nag Sofi Ndiaye moo tax. Waaw, Sofi Ndiaye, Sofi Ndiaye laa Sofi.
Laa Sofi, waaw.
Pikine daayira soxna mu Bali Muntaxa bi nga xam dama cee bokk, tubaarkàlla macha Allah, soxna Fajor dugal ma ci, rëccu ma ci benn yoon. Sëñ Muntaxa Mbàkke nag ma wax ko loo xam ne tubaarkàlla maa ko mujjee wax, waaye tubaarkàlla ah rëy na, foor na, ndax sëñ Muntaxa Mbàkke loo fi waxul du fi am, dafa neex, ndax fi ne jamono yuñ toll lu fi sëñ Muntaxa waxul du fi am, mooy borom jàmm ak jamono. Ma woy ko woy woo xam ne tubaarkàlla macha Allah, woy wi am na lu mu def, ndax réew mépp ñu ngi koy tiitaroo. Tubaarkàlla amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Mu bàyyi ñu fi nag ak ay sëtam, bàyyi ñu fi ñoo xamante ni tubaarkàlla macha Allah ba tey dañ leen di bégg, di leen tiitaroo, di wax jërëjëf Serigne Touba rek, jërëjëf Serigne Touba rek, maa la wax loolu.
Mbokk yi, single baa ngi noonu, ah mi ngi ci internet bi, bu ngeen ko xoolee di ngeen ko gis, yéen a ngi koy gis, clip bi mi ngi daw. Bu ngeen fa demee, dem leen seetaani ko, ndax Badiane Mbossé ni mu yaay faale, waaw, ni mu yaay faale foofu, bëgg naa ngeen gis ko, doy na waar, indi na beneen style. Dégg naa ngeen di laajte ni muy musóoroog yëpp, bu ngeen fa demee di ngeen xam. Ba tey yaa ngi nga nekk ci aar bi, yaa ngi woy, nekk woykat di taasu comme ni ko sa yeneen nawle yi defee, mais quelque temps ñu gis la nga dugg ci téléfilm yi, nekk Soleil Levant, di fa jouer rôle yu am solo yoo xam ne xale yi dinañ ko soxla, ndax loolu suñu culture lay doon. Mën naa ne turu Badiane Mbossé bi sax foofu la ko nit ñi gën a xame.
Waaw, turu Badiane Mbossé bi moom foofu la ko nit ñi gën a xamee, waaye Badiane Mbossé bi Yàlla defee muy gën a àdduna doon tur tànk la loolu nekk loo xam ne tubaarkàlla macha Allah, sama doom mag boo xamante ni mi ngi tudd Abdou Ngom, ñoom Modou Kane ba wax ma ko depuis xale, man maay sama caatum yaay. Waaye Badiane Mbossé ba dafa nekk loo xamante ni comme macha Allah ndam si Yàlla sa rek, waaw, ni mu amee woon tur ci loolu, dooni pap dooni coon, da nga naan papa coon, tubaarkàlla macha Allah. Li waral Badiane Mbossé gi rek mi ngi noonu, dafa nekk loo xamante ni wiiri wiir nag da ko yokk, ndax sunu papa jooju nga xamante ni Père Gorobel Diagne, sunu papa, yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yu kawe, yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yéexanu, bàjjen ji gën a lawee foofa. Aar bi nag lekk loo xamante ni macha Allah, théâtre beeg taas yeeg way yeeg lépp dafa nekk sama yaram, ndax Tàkkaay Mbay sama rakku yaay moom tam Yàlla na xibba ci àjjana yu kawe, ak Kuli Mbay ñoom tamit ku ne xam ne leen Sorano, macha Allah, ñu def fa loo xamante ni tubaarkàlla ba tey ji du fay, ma donn ko foofu. Nogo jëre sekk di sama maam, waye jóge foofa. Binta Mbay tubaarkàlla ku ne xam ko macha Allah tubaarkàlla, muy taasukat boo xam ne képp ku ne taasukat tey ci Sénégal boo ne ko Binta Mbay dina la kuy kooku. Kon man fi ma bokk ci loolu lépp macha Allah, aar bi dafa ne sama yaram, mais tey théâtre bi doon loo xamante ni macha Allah ci la nit ñi gën a visé wu pour xam ma Badiane Mbossé. Mu nekk loo xam ne dama ci ànd ak Mansour Mbaye ma jaaga te ñaawul, ànd ceeg la ma daan a jàll te ñaawul, ba Yàlla indi tey Soleil Levant macha Allah, Soumboulou Bathily dugal ma ci, ma nekk ci boobu ba léegi tubaarkàlla di ci dund loo xamante ni macha Allah fierté la, mbégte la, kontante la, ndax di dund loo xamante ni macha Allah da lay yokk wàññiw la, tubaarkàlla sant Yàlla la. Waaye lépp dama koy delloo rek ginnaaw Yàlla, sant ko sunu borom bu baax a baax, waaye sant ko sama yaay jee nga xamante ni moom yàqul sama liggéeyu baay, ndax baay bu la wutal yaay ju baax macha Allah, ndax sama yaay ànd nag Babou Faye fu ne, moom ànd nag Babou Faye fu ne théâtre ak lépp. Kon dama koy sant sunu borom, wax dafa nekk sama deret, waruma ko, moo ma wër.
Waru ko, moo ko wër. Bu ngeen ko gisee rek xam ne aar daa nekk ci moom. Tudd nga ko sànq, sa rakk, sa xarit, sa àndandoo, sa waxandoo, sa defandoo, mën naa ne sa lépp, muy Soumboulou. Anam?
Soumboulou mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi sant Yàlla bu baax macha Allah, wax dëgg.
Jàmm bu baax.
Waaw, mi ngi ci jàmm, ma koy ñaanal bu baax a baax, jàmmam Yàlla na yàgg te sax ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah macha Allah, Yàlla bàyyi ko borom këram macha Allah, Yàlla defal leen njabootu barkel. Tey ñaan Yàlla sama diggante bu Yàlla na ci Yàlla laf cat.
Amin. Boo gisee ñu laaj la ko, xam naa ne am na rumeur yu ñuy gis ci internet bi, am na wax yu ñuy dégg.
Ni ma koy déggee du ñàkk nga koy déggee wala moom mu koy déggee noonu. Bis bu jot dañuy gis des fois ñu tiitre wala ñu wax diggante Soumboulou ak borom këram am na jafe-jafe. Xëy na yow mi ko jege loo ci wax moom nit ñi danañ ko mën a gëm ndax lu ci am yow xam nga ko.
Waaw, foofu mu tax mbay dama ne woon dootuma duggati ci gaam boobu, dootuma ci wax, ndax Soumboulou mel na ci man noo xam ne ma mel ci moom noo xam ne buri bàcc li magam xam na ko, njóogu xam na ko, yaayam xam na ko, mbokkam xam nga ko. Waaye li ma waxoon rek, ni leen nanu bàyyi jàmbur bi mu sëy, nan ko ñaanal ak borom këram, nan ko dimbali te Yàlla rek tax, dolli ko ñaan, nan ko ñaanal Yàlla lafal ko cat, bàyyi ko borom këram, parce que Soumboulou sëykat la, yaayam sëykat la. Ku xool ci magam buri bàcc li xam ne Soumboulou sëy rek lay def. Nanu ko bàyyi mu sëy te Yàlla rek tax. Ablaye Diop Khass ak Soumboulou dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla leen Yàlla gën a sokkor leen asamaan ak suuf ci barke bi Seydina Mohamed. Ay waaye ngir Yàlla bàyyi leen ñi ñu sëy te Yàlla tax, te ñaanal leen Yàlla fa leen cat, may leen njabootu barkel.
Man li may jaaxal lu ne ci ginnaaw lan moo tax ñu bëgg loolu.
Waa ki def loolu ak ki ko bëgg ka koy bind, ñoom yokk ak Yàlla. Xaw ma ku mu ak fu nu ko jëlee lu fa mën a xew, ñoom la ak Yàlla. Mais Soumboulou ak Ablaye Diop Khass ñi ngi sëy seen sëy ba mu neex, macha Allah tubaarkàlla. Démb rek déggante na ak moom, te saa yu ma déggante ak moom rek mi ngi ci borom këram toog. Léegi nit ñi nañu bàyyi di wax lu leen leerul. Man lii naruma ci yoon wax, mais yow da nga nekk nit koo xamante ni tubaarkàlla macha Allah, xam nga ma, xam nga Soumboulou, parce que rus naa wax loo xam ne Xaas daf may seetaan may raay sama dox, wala Soumboulou bàcc di seetaan may am may kersa. Barke Seydina Muhammad, ñi ngi seen sëy, wallahi ñi ngi sëy seen sëy, ñi ngi seen jàmm. Barke yonent bi, nan leen bàyyi ñu sëy seenub sëy. Comme man maay Soumboulou, Soumboulooy man, bu nu gisee Soumboulou gis nañ ma, bu ñu amee lu ñu bëgg a laaj Soumboulou man lañ koy laaj, wala lu ñu bëgg a laaj Xaas man lañ koy laaj. Dem nañ ba sax dañu maa boole loolu mu mat, macha Allah tubaarkalla, dama koy sant Yàlla. Waaye nañu xam ni kon man mii rus naa wax loo xam ne dama koy wax Soumboulou xool ni Badiane Mbossé li mu wax amul, wala Ablaye Diop Khass xool ma ni Badiane Mbossé li mu wax amul. Wallahi ñi ngi sëy seen sëy, ñi ngi seen jàmm, ñi ngi seen salaam tubaarkalla macha Allah. Na leen ñaanal Yàlla fa leen cat, te ñaanal leen ñu sëy sëy bu barkel, Yàlla dafa leen njabootu barkel ci barkeb Seydina Muhammad.
Waaw, même du moom dong sax, yow sa conseil xale yi dinañ ko soxla. Ñiy yàq nit ñi ci internet bi, dégg nañ ko ci Soumboulou, dinañ ko dégg ci ñeneen. Jot na nag ñu xoolaat suñu bopp, defaraat jikko yi, surtout di waxante lu baax te bàyyi lu ñaaw.
Waaw, loolu moom dafa yàgg ci àdduna. Ndagam ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam moom la fi moom moo loolu la jaar na ci moom ba jàll. Serigne Touba moom Alaaji Malick, Cheikh Bou Kounta, maam Limaamu Laay, gaa ñu baax ñoo ñëpp ndagam ñoo fi jaar ci wax yooyu, ñun mat sa wax. Waaye ak fi ñu toll ci jamono ji nga xamante ni macha Allah réew mi toj na, TikTok, YouTube bi, statut yi, yëf yi. Waaye damay ñaan rek ak loo ci mënti waxal nit itam ak lu mën a doon rek nan ko rafetal. Soo xamee ci man Badiane Mbossé tey lu ñaaw, xam ni boo ko waxalee Badiane Mbossé doomam xaru ji, wala ku ko bëgg xaru, wala yaayam am stress, wala keneen am problème, nañ ko sarax seet ci Yàlla nëbbal ko ko. Parce que surtout Yàlla dafa sàkk sutura ba def guddi, nañuy suturaalante, nañuy yërëmante, nañuy jàppalante te Yàlla tax. Nit ki boo ko xamalee lu ñaaw, xam ni boo ko waxee tey wala nga teg ko tey jii ci réseau bi, wala nga waxal ko tey jii ñaari ñett dégg ko, mu nara naan ndoxum li ñaan xaru ji, nga seet ci Yàlla yonent bi ngir jëmmi Sëriñ Bamba ak ñu baax ñi, nga sutura ko te Yàlla tax. Man de maa ngi ñaan ci Yàlla képp koo xamante ni xamal nga Badiane Mbossé loo xam ni boo ko tegee ci terrain bii doomam naan poson, wala Badiane Mbossé di ko dund ba muy mitti nag, ma ñaan naa la ko te Yàlla tax nga nëbbal ma ko. Bu dee mi ngi ci man nga nëbbal ma ko te Yàlla tax. Bu dee leer na nit boo ko waxalee Badiane Mbossé yàq ko it, maa ngi la koy ñaan ngir Yàlla rek te Yàlla tax nga suturaal ma te nëbbal ma ko. Parce que Badiane Mbossé xëy na baaxul, mais am na ñett ñoo xam ne bëgg nañ ko ba boo ko waxalee lu ñaaw ñooñu gis seen bopp. Kon nañuy nëbbalante, nañuy suturaalante, nañuy jàppalante, parce que ci moment boobu la ñu toll. Parce que kenn xamul kañ la ak fan la ak nan la ak naka la. Nan ko rafetal mu rafet te Yàlla kese tax.
Ñu rafetal ko mu rafet te Yàlla kese tax. Mbokk yi, tey ni ma leen ko waxee, suñu gan Badiane Mbossé la, ñu ngi koy nuyu. Soumboulou suñu jigéen la. Boo gisee ñu sañ laa laaj, waaye ñun suñu jigéen la. Xëy na dinañ mal placé ci wax yenn yi, waaye lu ci bari xam nañ ne waaw dara amu ci. Waaw, moom loolu xam nañ ko ndax yàgg nañ, du tey booba yii yëpp amagul. Noo gisee aar bi léegi?
Waaw, aar bi moom macha Allah mi ngi dox, aar baa ngi dox, mais am na ci ñenn ñoo xam ne seen côté am na ñu mu suuxee ci ñoom. Bu dee fekk nañu ñoom Ñi ngi may seetaan wala xam nañ li may wax, parce que am na ñu mu dox ci boobu boo ko déggee mooy am na ci ñoo xamante ni tubaarkàlla am na ci loo xamante ni kii soog a jóg ci aar bi amu ko ci. Am na ci koo xam ne bëgg na aar bi lool te xamul fan lay jaar pour tàllal loxoom pour ñu jàppale ko ci aar bi. Xam nga kon ñooñu aar bi doxul ci ñoom, mais ñi nga xamante ne aar bi dox nañ ci ñoom, nañu dimbali ñi nga xamante ni bëgg nañoo dox ci aar bi te xamuñu fu ñuy jaar. Te kun ci jaarale itam nga fexe ba def ci loo xamante ni tubaarkàlla ëllëg kenn du la joxoñ, ëllëg kenn du la duut baaraam. Parce que ku ci mel ni man tey ngay jàngale wala ku mu ci mën a doon ak ku mu ci mën a doon rek, booy jàngale war nga jàngale loo xamante ni ku la xool ci aar bi rek day daw jëm fa. Waaye ki toog tey bëgg aar te amul ku ko yeggale pour mu dem ci aar, bëgg na ci gis loo xam ne bu ëllëgee bëgg na ci teral yaayam, bëgg na ci teral baayam, bëgg na ëllëg ay njabootam tedd ci, bëgg na ëllëg si biir ku ko tudd ci aar bi tubaarkàlla xam ne fii la jaar, am na ci loo xamante ne macha Allah daf koy tiitooro di ci ndamoo. Waaw, aar bi mi ngi dox, mais am na ci côté boo xamante ne macha Allah am na ñoo xam ne sooxe na ci seen côté.
Wax nga wax bu am solo. Yéen ñi ci nekk di ko def, ngeen di wane loo xam ne ku ko gis du ne accam. Fan yi yu mel noonu bari na ci artistes yi, moo xam fecckat yi la, moo xam woykat yi la. Léeg-léeg ñu génne leen ay vidéo ci internet bi. Donte ñun nit matul, kenn ku nekk mën nga def naka sudul noona, mais comme Yàlla bari na sutura ba kenn gis yëgu ko, waaye nga la na nga suturaal sa bopp ba yooyu bu ko génne, ndax du ñàkk rumeur yooyu da nga ciy jot, day dal fecckat, day dal woykat. Loolu boo leen doon ñaax tey ñu gën a ñàkk seen bopp ngir li ñuy def te suñ borom suturaal leen, ñu suturaal seen bopp.
Xam nga loolu lu am solo la, parce que muy fecckat bi loolu mooy métier am, ci la yaakaar a teral ay waajuram. Muy woykat bi loolu mooy métier am, ci la yaakaar a teral ay waajuram. Muy taasukat beeg théâtre kat beeg ñëpp, kenn ku ci ne dafa am loo visé pour nga teral ci say waajur. La nga visé pour nga teral ci say waajur, yal na la ci Yàlla may ndam, yal na la ci Yàlla defal jàmm, may la ci loo xam ne tubaarkàlla bu ëllëgee si biir say doom foofu la ñuy jaar, may la ci ñoom tam teral la ci. Waaye aar bi toll na foo xam ne tubaarkàlla comme ñun dañoo weex tunq, comme ñun Yàlla bindee nañu noo xam ne tubaarkàlla dañuy toog ci télé bi téeméeri ni toog ju ñu seetaan te ñun duñ leen gis. Xam nga tey ñi Badiane Mbossé toog wax loo xam ne boo liggéey ku ko dégg na la mu wax. Kon Badiane Mbossé buy wax war naa bàyyi xel ca la muy wax. Comme ñun ay référence lañ, comme ñun dañuy xool ci ñun, comme ñun dañuy roy ci ñun, du ñàkk nag benn bis ñu def fi fecc ak kii woy ak ñëpp. Bu fekkee mës nañuy def loo xamante ni neexul Yàlla, ñu ngi koy jéggal suñu borom, parce que loolu suñu diggante ak suñu borom la. Bu ñu defee li départ nanoo julli suñu ñaar rakka jéggalu suñu borom, waaye suñu digganteeg suñu doomu aadama, suñu digganteeg suñu nawle, suñu digganteeg ñu ñuy seetaan, suñu diggante ak ñi nga xam dañ ñoo bëgg te Yàlla rek tax. Bu dee def nañ ci loo xam ne waruñu koo def, nañ ñu ko jéggal te Yàlla rek tax.
Surtout ça, parce que am na loo xam ne nag seen fans yi duñ leen ko pardonné. Barki démb gis nan yàggul dara ku mel ni Ndeye Ndiaye Banaya, gis ngeen li ko dal. Tegunu ci ay fan barki démboo Ndiaye gis nga Amady Badiane Amet ci xëy na foloon ko duggee, mais ak fi réew mi toll ak ñi leen bëgg, am na loo xam ne seen fans yi duñ leen ko baal.
Waaw, am na tam lu bëri loo xam ne nit ñi tamit nañu xam ne ñun tam ay nit lañu, ñun ay nit lañu, ay doomu aadama lañu. Yàlla rek moo dul juum, rabbi samaawaati wal ardi moom rek moo dul juum. Waaye képp ku ne ci kaw àdduna am na lu la Yàlla baaxe loo xam ne loo jub jub jub, loo baax baax baax, benn bis Yàlla dina wan ni sama jàmm bi nag mën ta toog sama place, dina la juumloo. Waaye juum boobu boo taxawee ni damaa juum, nan la ko nangul? Même nit ki dina def dara ni maa ko tey ba yàgg rek mu taxaw ni man damaa def loo xamante ni leer na ne ni suba ak jàmm ci yow la ñu ne nga di ko def. Man yaakaar naa loolu, man ci li ma yaakaar, boo defee yaramu neen xam ni suba ak jàmm dan la koy wax nga def ko yaramu neen, yaakaaruma ni dina dund dina.
Xale yi door a dugg ci aar bi te bëgg buzz, des fois loolu du leen ko jaral.
Non, man yaakaaruma ni buzz la. Waaw, bëgg buzz moom mën nga am feneen foo jaar furul foofu. Ndogal day ñëw, te ndogal suñu borom nag jàmm bi da koy nangu. Parce que man fii ma toog rek Yàlla mën na namm ci man loo xamante ni danga naan Badiane Mbossé bert na ma li yaakaar moom, te fekk na du man, coobare Yàlla suñu borom la, mënu ma ci dara. Am na ñu bëri ñoo xamante ne am na lu leen di dal, ñu ni dañoo bëgg buzz, du bëgg buzz, ndogal la lu ñëw ci ñoom. Ña koy def nag xëy na bëgg buzz lañ ko defee. Man ñooñu wax dëgg Yàlla comprendre ma, mais ñi nga xamante ni ndogal laa ko mën a tegee, parce que nga mu leer na lii boo ko defee, mu leer ni loo boo ko defee ah ñu ŋàññ la ci wala ñu wax la ci loo xamante ni wax la ñu wax ci sa waajur loo xam ne wax dëgg Yàlla du la neex. Loolu yaakaar na nit bëgg ko nag wax dëgg Yàlla.
Suñu dernière question mbokk yi mooy nekk yéen, am na maara boo xam ne yéen ñëpp yóbbu na leen sawara. Yéen ak yow ak Waly Seck ak Sidi Diop ak xëy na sax peut-être sax ñun xëy na ci lan bokk.
Waagaan ah Moustapha Dramé nee na yéen ñëpp sawara ngeen jëm.
La ilaha illallah, allahu akbar. Ah ah, Allah xaw la ma naan.
Ah, xëy na seetaan nga vidéo bi wala jot nga ci.
Man kay wax dëgg Yàlla, dëgg neexul. Wax dëgg dëgg Yàlla nag, dëgg déggul. Yàlla ñu Yàlla lafal cat, may ñu fanu gudd, wér gi yaram. Di waxaat auzu billahi mina seytaan rajim, la xawla wala quwwata illa billah lazim. Ndax nag wax dëgg Yàlla, wax jooju moom dafa saf lool te yéeme. Ndax nag ah, li ma wax sànq rek ni suñu diggante ak suñu borom ñun la ak Yàlla, waaye suñu diggante ak suñu doomu aadama ñun la. Boo déggee ñun la mooy bu ma la tooñee tey ji, yoonu Yàlla nekku ci, Yàlla day seetaan sama diggante ak yow. Waaye tamitam da ngay dem safara, da ngay dem àjjana, kooku wax dëgg Yàlla sunu borom la. Ki ko wax nag xëy na xam-xamam moo toll foofu mu waxee loola, waaye comme moom toog na ni ñun ñëpp dañuy dem safara, ndax fi ne mënatuma ci gën a samba parce que maa ngi ci musique bi, maa ngi ci art bi. Comme moom gis na ni ñun dañoo war a dem safara, maa ngi la koy ñaan, gisaatal ni ñun nan demaat àjjana.
Wax bii mooy ñaari yoon mu koy wax, xawma troisième fois de.
Ñett nag ngir Yàlla bu mu ñett, ñetteel bi na doon yéen ñëppay demaat àjjana.
Kon du weddi boppam.
Ah déet, nanu demaat àjjana, du weddi boppam. Kooku day wane ci xam-xamam, day tax mu gën a yokku rek, day yokku rek waaye du wàññeeku.
Boo ko déggee nu mu lay def?
Comme moom nee na nun ñëpp gis nañu ma ngay dem, ñun dañuy ña ngay safara noonu.
Yéen ñëpp yéen a nga fa dèjà.
Ñun ña nga fa nii nun. Moom itamit na xam ne man jàpp naa ci garam bom ba. Ah, du ma ko bàyyi nag.
Booy dugg.
Ndax tax du ma ko bàyyi mooy dafa nekk nit ku baax, bokk ci xeet bu baax, bokk ci famille bu baax. Te moom xëy na xam-xamam fa mu yegg, nun sunu xam-xam yeggu fa. Comme moom xam-xam yegg na ba fa ñun ñëpp ñun ña nga safara, ngir Yàlla ak yonent bi, ndax xam-xam dellusiwaat mu delloo suñu àjjana. Nanu dugalaat àjjana ngir Yàlla, ndax fii nu neen fii nu toog nii rek tembe nii dafa tàng. Fii nu toog rek dafa tàng.
Actuellement lim leen fa yóbbu moo tax tàngaay wi.
Wax dëgg Yàlla, tàngooru Yàlla wi moo ne nii ci ñun nii fi ne nii gun ci ñun nii. Waaye comme moom dama la koy ñaan rek nag, wax dëgg Yàlla, ci sa xam-xam, ci sa baax, wax dëgg Yàlla, te li mu xam ñun xamuñu ko. Ndax nag kenn ku nekk ci Yàlla am lu la Yàlla may ci sa xam-xam. Wax dëgg Yàlla, ñun ay jaam Yàlla rek lañu. Li ñu xam mooy waxtu juróom jot ñu julli ko, tàllal sunu Yàlla laala Yàlla sunu loxo, li ñu ñuy jot a def tooñ Yàlla mu jot ñu koo baal. Li suñu diggante sunu borom it Yàlla ak baal ñu ko, suñu diggante sunu morom jullit Yàlla baal ñu ko. Waaye wax dëgg Yàlla, ñane barsàq dañuy ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla oyofal suuf seen kaw te Yàlla jéggal leen te Yàlla xare leen ca ajjana yu kawe ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye comme ñun ñu ngi fii, wax dëgg Yàlla, xamagunu la xew fee. Ah, rek rek nag, wax dëgg Yàlla, ku nu fa bëgg a yóbbu te demagunu fi tim, Yàlla na yéex, Yàlla na app sore, waaye ngir Yàlla rek dugalaat ñu ajjana.
Mu génne leen dugal leen.
Nanu dugal ajjana, ndax nit a ngi xëy nag jàpp, doo ci dox, doo ci wax. Nga bu làmb commencé, damay tëj, damay tëj, damay tëj, damay tëj sama néeg, tëju ci biir ak ñoom, jàpp beneen seen ba kooku yërmande Yàlla wàccul ci kawam. Nga gis kuy julli di woor di nekk ci lu neex Yàlla, di ko dox di ko wax, mu génn àdduna mu tàng jër, xeex ba bari ca armée, coow la bari ca, te pourtant mi ngi daan julli di jaamu Yàlla. Waa kon xam nga ne Yàlla ay mbiram yamalew ko ci benn doomu aadama. Yàlla yërmande moo yaatu. Da ngay xëy di tooñ Yàlla dugal la àjjana, nga xëy di julli di jàpp Yàlla dugal la safara. Xam nga am fan ma am solo? Xol. Xol moo am solo, lu yéenante lu baax, di waxlante lu baax, di jëflante lu baax, te yërëmante te Yàlla tax. Nanu yërëmante, nanu suturaalante, nanu xam ne Yàlla ni mu amee yërmande suturaal ñu ba sàkk guddi. Nit ñi def lu guddi ci lu baax, di ci def lu bon guddi, waaye teewul bu bëccëgee nga julli jàpp Yàlla yërëm Yàlla, xam ni sama jaam bi daa fanaan ci lu bon, waaye xëy na kenn gisu kenn teg ko bëtam. Nga xëy fanaan ne nekk ci lu bon ba sët fajar teel nga yeewu julli sa ñaari rakka jàkkaarloog sunu borom. Yàlla gisatul la nga doon def, li mu gis mooy li nga ko jox, mooy ña waxtu juróom yi nga matale. Waa léegi ndagam Yàlla moo xool loolu am yërmande googu ci ñun. Léegi-léegi ngay tooñ dem jàpp jàkkaarloog Yàlla ni ko lii ma lay ñaan Yàlla nga ma ko may, Yàlla may la ko. Te xalaat nga ni démb ci guddi tooñ naa Yàlla, waaye xëy naa baalu ko mu baal ma. Te ku Yàlla baal di nga xam, ku Yàlla baalu di nga xam. Kooku suñu borom la ak ñun. Waaye loolu nag ñun jullit yii, ñun ñii, ñun melentaan yi ne ci kaw àdduna, lan moo tax duñ ko mën a deflante suñu biir? Lan moo tax duñ ko mën a jàppalante suñu biir? Lan moo tax duñu yërëmante, laabirante, xool kii am na, ki amul dimbali ki am, ki am dimbali ki amul? Parce que nit a nga yor alal ju ni gàññ nag te amul dara.
Nit a nga yor alal ju ni gàññ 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 gàññ, bari lool, mu di ci tiitar te yorul dara. Xam nga tax yorul dara? Mi ngi yor alal ju ni gàññ te dimbaliwu ci kim ci war a dimbali. Mi ngi yor alal ju ni gàññ te fekk na mbokkam a ngi ci côté di souffrance. Mi ngi war a dimbali doomu aadama joo xam ne mi ngi dend ak moom kër, mi ngi lekk te kooko lekkul. Am koo xam ne yorul dara te mi ngi ni gàññ ak alal ju baree baree bare. Ndax bu yoree dërëm bokk ak ñëpp, bu yoree ñaar dërëm bokk ak ñëpp, bu yoree juróomi dërëm bokk ak ñëpp. Kon kooku moo ëppale ki nga xamante ne mi ngi ak li gàññ te dimbaliwul kenn. Nañuy dimbali waate, nañuy yërëmante, nañuy jàppalante te Yàlla rek tax.
Na ñuy jàppalante te Yàlla rek tax. Mbokk yi, xam ngeen ne émission bi nii lay mën a mel, ndax ki nu dalal moo toll noonu. Boo ko invité, boo toppee yi nga war a waxtaane rek mën naa guddi, ndax macha Allah dinañ ko diglu, te kàddu yi rafet na te fans yi dañ koy bàyyi xel. Di nga seetaan làmb?
Làmb, waaw, làmb moom dinaa ko seetaan moom.
Kuy sa mbër?
Làmb dinaa ko seetaan. Sama mbër nag moom dafa am sama sallallahu alayhi wa sallam. Kooku dafa judd rek fekk fi mag yi muy ne mu ne fa. Bëgg koo bëgg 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 ba daa dox. Bu lamb commencé, mbërëm moomu di bëre muy Balla Gaye, séer buri bàcc li bàyyi Mohamed, macha Allah, nii lay def, day wow koŋ ba muy nekk xale nag laa la wax, nii lay def, day wow koŋ. Tant que Balla Gaye daanu du xippi. Am na sama benn vidéo boo xam ne boo ko seetee ci seetaane ci YouTube bi, boo xoolee bi ma ko def sax xaw ma fu ma ne, ndax booba man maa ngi ni siiwa jotaat sama bakkan doom, barke yonent bi. Ndax booba dañ ni Balla Gaye léewtoo ba rek mu sedd, may yuuxu nag, ndax may yuuxu sama doom jàng may filmer, ma naan Yàlla bu dee am naa ci yow dara, sama doom ji nar a dem ci bis bii, Yàlla nga ma ci suturaal Balla Gaye daan. Ndax booba sama bakkanu doom laa doon sauver, parce que bëgg dafa metti. Waaye bi Yàlla defee jàmm ak salaam, Balla Gaye daan, sama doom jooju dafa xiqi, ma daagu jàpp ko ba yóbbu ko ba kër Balla Gaye. Koro bi mu séenee Balla Gaye, dafa mel ni moom moo mën Balla Gaye. Ci yeeli Balla Gaye la dugg. Sa papa Adama Ngom maa ngi koy nuyu, moo ma dimbali ko roog. Dafa ñëw rek nguufaan ko rek, man ko Balla Gaye, alhamdulilah, ndagam sama doom ji gis na la. Balla Gaye laa xam ni tubaarkàlla mbër yëpp nag, ñëpp samay mbër lañu, ndax samay Tapha Gueye rek la bëgg, samay Tapha Gueye rek la ma sa bëgg ak Tyson. Waaye li tax ma bëgg Balla Gaye, jaboot dof la, te Balla Gaye day sëy ak sama géer muy buri bàcc li, di séeri sumbulu séeri njoogu bàcc li. Waaye jaboot dof la, jaboot fii jabootam bëgg rek la bëgg. Te sama njaboot gi tubaarkàlla dañoo bëgg Balla Gaye te Yàlla rek tax. Waaye mbër yëpp nag, ñëpp samay mbër lañu.
Mi ngi war a bëre le 30 juillet mook Bombardier, loo ciy wax?
Ah, xanaa rek tubaarkàlla, Yàlla moom ndam, te ku moom jox ndam nga am ndam. Ku ko ci yelloo te mu gën ci yow, Yàlla na la ko jox te mu gën ci yow. Ku ko ci yelloo te mu gën ci yow, Yàlla na la ko jox te mu gën ci yow, gën ci sa njaboot. Ndax tey Mbay Joom mën naa laa ñaanal, Mbay de Yàlla nga am télé, te fekk na télé ba gënul ci yow. Nga ni bàjjan Mboose Yàlla nga am nangam, te fekk loolu gënul ci yow. Kon nit ki ñoom ñëpp ay mbër lañu, ñoom ñëpp tubaarkàlla Sénégal loon dëkk. Mbër mi bu daanee du génn Sénégal, victoire du génnul Sénégal. Donte que Balla Gaye mooy sama mbëri doom, Balla Gaye mooy dëkk Géejawaay, Balla Gaye moom laa xam, wala Bombardier dëkk Mbour, wala moom laa xam, wala kii, loolu lépp benn la. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañu. Ku ci daan gi gën ci yow, Yàlla nga daan te muy njiglaay ci yow. Waaye nañu xam ni victoire bi gënul Sénégal. Li ci gën a neex rek mooy nanu dal, na supporter yi dal, na nit ñi dal, te xam ne lépp Sénégal la.
Bii moom samedi bii di ñëw la, Sa Thiès Moussa Ndoye, rakku Balla Gaye.
Ah.
26.
Sa Thiès day bëri samedi moom tamit. Ah, ba tey itam Moussa Ndoye itam mi ngi Sénégal la dëkk.
Ay Yaraax gi.
Aya, kon jeex na tàkk. Yaraax ak Géejawaay sore wunu. Yéen tamit la ma wax fee laay wax fa rek, ku ci ndam li gën ci yow rek, Yàlla na nga ko am te mu gën a gën ci yow. Ku ci daan rek, Yàlla na gën ci yow. Waaye Géejawaay daal leen juddoo, fi leen yaroo, fi leen màggee, fi leen defee sunu lépp.
Géejawaay nga bokk.
Géejawaay laa bokk, fi laa dëkk. Ndax fii tubaarkàlla fi la ma sama baay wutal titre foncier. Waaye du tey itam ku ndam li gën ci yow na gën rek, waaye nañ ci def dal rek. Bu Moussa Ndoye gënee ci moom, na daan te xam ne Yaraax la, Géejawaay la dëkk. Waaye Sa Thiès it bu gënee ci moom, na daan te xam ne Géejawaay gi la dëkk. Fii la ndam bi ne, fii la ndam li ne.
Sa Thiès nga faral.
Waaw, ñoom ñëpp laa faral, waaye Géejawaay la du dëkk. Géejawaay la du dëkk, du dëgg. Ndam li ñëw Géejawaay itam dina du neex, wax dëgg Yàlla, ndax Yaraax dañuy dugg oto dem Yaraax, waaye tamit Géejawaay gi bu néew fii la ñuy dem ñëw fii. Kon ndem li Géejawaay rek bu gënee ci ñun daal, Nanu ko Yàlla jox. Muy fu mu mën a doon rek, nañu xam ni Géejawaay la dëkk. Waaye mbër yëpp la ñu faral. Waaye tubaarkàlla tamit tam, wax dëgg Yàlla nag, bëgg nañ nag Géejawaay tamit tam ci ca kaw ca kanam tamit nag.
Lu jéggi pax.
Waaw, fii daal, fii daal, fii la. Waaw, fii daal la yëf yi de.
Bég nañu. Waaw, sa émission jeex na, looy tàggoo?
Santaat Yàlla rek, di wax ni nag place bu Serigne Fallou baa ngi nii.
Waaw, baal ma, loolu ñëwuma ci sax. Mbokk yi, mi ngi fii ah Géejawaay amoo siis. Lépp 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 lay jaay. Moom suñu xarit la, publicité bi dañ ko koy may, amul jafe-jafe. Moom suñu jigéen la, gis ngeen ko yii. Bu ngeen fi ñëwee Waagaan jëlal ma yu góor yi, macha Allah. Man xaw ma woon ne bàjjan day def yi ah day am yii nii muy amee yu góor ci couleur yëpp, ci façon yëpp, ci ay tissé yu woyof, ndax ci tàngaay la ñu nekk. Noonu lay amee yu jigéen moom tam, ci couleur yëpp, ci façon yëpp, ci tissé yu oyof, ndax tàngaay la ñu nekk. Moom suñu jigéen la, amul lool lool, saa yu ñu ko soxlaa dañ koy jot. Moo tax waa publicité bi dañ ko koy may, jëlal ma moom BG TV këram la, waaw.
Fii nga taxaw nii, bari gi dem wax naa ko, dama koy waxaat, fii la Ablaye Diop Khass taxaw, jënd na ci yi ñaar garam mbubb yi ak robe yi fi newoon yëpp, macha Allah, tubarkalla tubarkalla tubarkalla. Sumbuloo ko jënd ak magam Ngoone Diop, séeri Sumbulu bàcc li jigéenu Ablaye Diop Khass ki yàqalu la, tubarkalla. Jënd ay dàll, jënd lépp, mais fii lañ taxaw fii la, tubarkalla. Jënd ay dàll, jënd lépp, mais fii lañ taxaw fii ci Ablaye Diop Khass. Bu ko neexoon nag, wax dëgg Yàlla, dëgg neexul nag, munu ma bàjjen Mboose xaaral jasneer yaa ngi fi, wala Ngoone mënu àndaloon xool ma naan bàjjen ndaka day yokk. Fii la taxaw jënd ko fi. Kon tubaarkàlla, noonu xaas def na ko ñëpp def. Waaw, na ko ñëpp def, ndax wokkatu balaa neex melentaan matt la mbaa yoo mbaa mutu mut te dompat ci sot la bokk. Te comme tubaarkàlla lu mu tuut tuut bu dee dërëm dañ koy namoo, ndax nit ki loo am saw ñaq, loo am saw ñaq rek dalay doy. Comme fii la ñu Yàlla teg ñu fi doore waar, nanuy jàdd di ñëw di xool bàjjen Mboos, di ñëw di jënd ci bagaasam yi, ndax moom la am. Moo gën may fëgg buntu kër jàmbur di leen sonal. Waaw, maa gënoon mën su ma xëyee fu ne ma dugg fa, te fu ma fa duggut nag tubaarkàlla Sama 50 dana mbala sama 100 wala sama 200, waaye ma bañ leen a sonal la tax ma daaj sama fii.
teral la nag.
Kon bañ leen laa leen sonal, waaye ñëw leen, ndax groupe Jàmm Mboose nag tubaarkàlla ñi ngi ñëw di jënd si, ñi ngi ñëw di jënd 5 5 ak ñi nga xamante ni tubaarkàlla dañ may gis bëggal ma seen bopp di ma dëkk amoo sis gii nag ñi ngi ciy jàpp. Waaye ñi nga xamante ni tubaarkàlla Yàlla may na seeni loxo fu ñu ñëw taxaw jënd fa comme ni Ablaye Diop Khass def tubaarkàlla, ñu ci xam ne jënd nañu te ñu ngi dëkk Géejawaay gii bokk ak man fii di boroomi tur, ma xam leen lool. Du ma tudd turu kenn, waaye boo leen xoolee di ngeen xam li may wax. Gaare leen seen oto te ngeen ñëw jënd. Waaw kay, waaw, mi ngi noonu, kontaan naa bég. Yow tamit nag Mbay tubaarkàlla, Bour Gueweul TV ñi ngi am mbégte di kontaan bu baax a baax, ndax nag tubaarkàlla lii ngay def dañu ko bokk. Nga nekk nit ku baax, nekk nit ku oyof. May ñaan Yàlla seen site bi Yàlla dund ba doon ay télé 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 télé, ndax tubaarkàlla lii yombul. Woo nit ki xëy na mu wuy si la yombul, waaye te na nga koy defe la, parce que yar defee nekk, teggin gi defee ne, taalibe gi defee ne. Te yéen site yëpp tubaarkàlla sunu ay xarit ngeen, dañuy liggéeyante, ngeen di ko rafetal ni mu war a rafetee, ngeen di xool nag li war a jàll ngeen di ko jàllale, li warta jàll bu lee lu ñaaw la dagg leen. Parce que bi montage amee ba léegi kenn sonnatul, mais am na site yu bëri yoo xam ne ñu ngi jàllale loo xam ne nag ñoo koy def, parce que lu warta mën a jàll nañu waxante dëgg, ñun ñooy mayante xaalis. Parce que ki nga woo fayoo ko mu bàyyi léppam ñëw toog, yow it nga jóg naaj bu tàng jër yor sa caméra paas ñëw teg, waaye kooku ngor gam nga am, ngor ga mu am ba ngeen jàkkaarloo, seetal ci Yàlla ni bu dagg bu dee daa dugal saaga, daggal saaga ba, dafa dugg xaste, daggal xaste ba, dafa dugal loo xam ne waru koo wax te bu ko jàllalee mu tojum réew. Bul xool ni boo ko jàllalee am ay vues yu bari, dindi ko nga am sa Yàlla, am xol, am àjjana, am defar mbokk, nga dagg ko te am kóllëre. Parce que nag ci lii la ñu mën a mayantee. Mais tey su ma la waxee lu ñaaw wala ma wax kii lu ñaaw, wax kee lu ñaaw, nga xool loola jël ko nag def ko page pub nag. Page pub lañ ko def ko ca titre ba ca kaw. Bari ki dem maa ngi xool ñu bindal ma Mboose mi ngi wax, mi ngi xas taasukat yi wala mi ngi leen di tendance wala mi ngi wax nangam, te fekk na doonoo. Dama ni taasukat yi maa leen dàq taasu, dama leen a saaga.
Déedéet.
Saagaw ma taasukat yi, man maa leen dàq taasu, ndax sama yaay moo dàq taasu seeni yaay.
Sa émission jeexoon na, mais loolu question la waagaan. Yow it ñi taasu ci Sénégal ñëpp nga xam nga ne su may tiitire loolu laay bind, Mbossé nee na moo dàq taasu ñëpp.
Parce que sama yaay moo dàq taasu seen yaay. Kule asak mama asa asnale yooyu ci fal mbay penn ma xujjaak biram ngóor biram xarek biram naar gelloor ker kookoo mën a taasu ba bàyyi taasu. Man doomam maa ngi nii toog, maa leen dàq taasu.
Waa ñëpp.
Du ma seen morom. Te ku ko ci weddi na nga ma woo nga teg taasu ko yëpp, ñu teg coo ñu wàcc ràmbal ko. Waaw, sa xiixin gan wuran ta xin xiita gen xiita gen xiita wuran ta xin.
Ne leen li taasukat ci Sénégal mu ne moo man ñëpp.
Te nanu bàyyi taasu ba da tab ra tab xiitan ban xiitaban du taasu. Nan koy teg ci temps. Taasu dëggantaan njaay cool ak mbëng-mbëng ak tama rek doy na ci. Rek muy kokku ju saf-saf. Taasukat yaa ngi ci réew mi de. Ñu mën a taasu, boo toogee dégg leen ñuy taasu riim yu saf-saf. Du ma tudd ay tur, waaye ay taasukat a ngi ci réew mi. Lu leer, waaye taasukat yooyu ñëpp nañ tourné waat xam ne man maa ngi toog, maay seen bàjjan. Maa leen dàq taasu, tubarkàlla macha Allah. Yàlla ma Yàlla fal cat, damaa mën a taasu. Taasu rek lay def, nanu ko nangu. Parce que sama yaay moo gën a mën a taasu seen yaay. Waaw. Xam nga kii taasu ba yàgg nga dugal rab. Du ma seen ma room, li may taasu dafa neex, boo leen weddee ñëw leen. Coolang bang bang tege, ngeen def gorong yéegal tama na ca wet ga. Ma wax ngeen di ko dégg te kenn du ko dindi. Su ma nee taasu rasa mbax, taasa mbax, taasa mbax, taasa mbax. Taasu yi nelawi leen, ku taasu ko demal toog. Bàjjen Mbossé du seen morom te nee na du seen maas. Li ngeen di wax da ngeen di mbele, mbele, mbele dafay coow. Te man daal du may coow, dama naan mbay fi nga toog dafa baax, sit bi daa baax, nga ñëw amoo si fekk bàjjen Mbossé géeja waay jël ko ci temps, mu def Baay Faal, def Yaay Faalam toog ci temps, nga taasu ko muy neex, ku koy weddi ay kaay xool. Waaye xam nga li ma saf, bàjjen Mbossé ak ni mu mel, nan leen ko nangu. Yàlla ko def muy taalibi Sëriñ Bamba, kenn du ko dindi. Ku mu neex ak ku mu naqari, maa ko doyloo, doyloo Sëriñ Saliou borom njurul, borom njàpp ndal. E taasu dafa bokkul, waxit dafa bokkul. Taasu, taasu teg ci temps mu neex ba dee. Waxal nit ñi dégg la muy jariñ, waaye taasu dafay saf. Soo yeetee mu neex, soo waxee mu neex, bàyyi leen taasu, man maa ko moom.
Moo leen man. Wuy ma, maa ko wax, moo leen man. Du seen morom, moo leen man.
Maa ngi nii toog, nanu ko nangu. Na ngeen fexe nag ba ku ci taxaw naan la mu wax maa ko wax, maa leen dàq taasu. Te est-ce que sax xam nga ci lenn, taasu dafa am ay feeling. Léeg-léeg nag ñu sàcc seen feeling, réglé leen te bàyyi ko, maa ko moom. Feeling léeg-léeg nga jël feelingu taas yi bare bare, maa ko.
Mais yow sa style kenn mënu ko sàcc.
Non, ku ko jël dootoo ko defati, ku ko def dootoo ko defati. Ku ko jël sa kër laa lay fekk, lay indi sama yëf, maa ko moom.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, wax dëgg Yàlla ni ñu leen ko waxee, waxtaan bi nii rek lay mën a mel, ndax Yaay Fall la ñu dalal, taalibe la. Waaw, xol bu leer la am. Loolu nag daan cee xam dara, ñu seq ko lu yàgg, Yàlla xam na ko. Nit ku baax, nit ku yaatu, ku bëgg lu baax. Bu xamee lu ñaaw sax du ko wax, Yàlla xam na ni loolu lañ xam ci moom. Ñu bokk ay nit, Sumbulu di sama jigéen, di rakkam, di léppam. Ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla moom it daal di jàmm, may comme yonent bi ci sëyam boobu, yéene nañ ko ko. Yàlla yokk leen jàmm rek, loolu rek lan leen di ñaanal. Ñu bokk sëñ Galas Sindi di Mara Ndindi, ndeysaan, bàjjen Mbossé lin bokk dafa bari. Waaw, baax lool, Mbàkke Balaye sa, bu ñu demee këram Touba, waaw, lu ne la ñuy def. Nii lañ ko xamee, nii mu mel nii Yaay Fall, noonu rek la mel. Bàjjen bég nañ lool nag, tey ñu ñëwoon fii tey Géejawaay, ni leen ko waxee mbokk yi, jël si ko ci palaasam. Ñu waxaat ko rek, dee leen jaar, mi ngi fii. Mook amoo sis bi sorewuñu. Boo jugee Pikine mi ngi lay féete Njijoor, boo jugee Géejawaay mi ngi lay féete càmmoñ. Dee leen fi ñëw di jaar ndax am na solo. Xale yi, bàjjen day liggéey, ñiy door a dugg ci aar bi, dee leen xam ne dee leen ko booleeg métier ba baa suñu borom di indi leneen. Loolu am na ci solo. Mbokk yi, tey BG TV bàjjen Mbossé la leen indiloon. Bu ëllëgee ñu xoolal leen seen beneen ndaanaan. Ngeen àndoon ceeg seen mbokk, seen xarit Mbaye Diop. Waagaan ci caméra bi chaque jour. Ñi ngi ziar Mbaye, doomu bàjjen Mbossé la. Moom it mi ngi ci place bi. Ku yaru la, ku baax. Ñi ngi ziar xale yëpp, bàjjen. Kontaan nañu bu baax. Bu ëllëgee ñu xoolal leen beneen ndaanaan waagaan. Jërë ngeen jëf.